صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa daaray Werekaan di daara ji gëstu doxiinu mag ñi ak seeni waxiin, di toppatoo seeni jaar-jaar ak seeni taalif, di saytu liñ fi bàyyi tey sàmm seeni kàddu, ñoo fas yéene ci ndimbalal Yàlla ak kàttanam andiwaatal leen kenn ci mag ñi ak aslëf ci ay waxtaanam. Te moom moomu buñ ko waxee mooy Serigne Malick Bassine Sy radiyallahu taala anhu. Noo ngi nuyu ki nga xam ne moo ko fi nekkal tey di Serigne Madem Sy, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Waxtaan wi nga xam ne moom lañ bëgg a indi ci moom ak lenn ci ay wax yi nga xam ne def na ko, loolu nag fekkoon nañu doomam ju baax ju ñuy wax Serigne Abibur Rasul Sy defoon ci ab téere, jotoon na cee def sax ab band, waaye ginnaaw dafa xaw a yàgg te gis nañu ne am na yeneen jumtukaay yoo xam ne moo gën a jamono, gën a leer, ñu ne nañu def suñu wàll barkeeloo ko ci liggéeyam boobu. Di gërëm it ki nga xam ne moo di xalifaam moom Serigne Abibu, muy Serigne Mourtala Sy, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér te doon way juróom wa ci zaahir ak ci baatin. Di sant it Serigne Ahmadul Fadilu Sy muy Kuwaytibul Xadim, moom mi nga xam ne moom la Serigne Abib joxoon téere bi tam jox ma ko, ma war a am ndigalul gën koo leeral, gën koo yaatal ci anam yu gën a jamono ba jullit yépp mën cee jariñu. Dañuy fas yéene rek kon nett li téere boobu nga xam ne Serigne Habibur Rasul defoon na ko te dajale ko ci waxtaani Serigne Malick Bassine Sy ak Serigne Mor Khady Sy. Kon bismillah. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Yéen mbokki taalibe yi, seen mbokk Habibur Rasul Mbaabaan Murid moo fas yéene ci ndimbalul Yàlla andil leen fi ay waxtaan yu mu wattoo ci Serigne Malick Bassine Sy, yu muy waxtaane yu am njariñ, ngir lépp yeete la ak yare ak laabiire ak waare, ngir la Alquran wax ne: fa zakkiri nafaati dikra fa inna dikra tanfaul muminin, ak xadis ba wax ne ad diinu nasiha. Nee na mu sukkandiku ci ñaari aaya yooyu le ak xadis ba ak càkkuteefal Serigne Mouhamadul Muntaxa doomi Cheikh Mouhamadul Bachir. Nee na mu far ko tudde as téere, mu far ko def as téere tudde ko Nasihatul Ixwaan li tarshidi wa tambihi lirrahman, Nasihatul Ixwaan li tarshidi wa tambihi lirrahman, muy téereb laa biire ak yare ak yeete ngir Yàlla. Mu ne nag kon bismillah, mu jëm si ci wax leen kan mooy Serigne Malick Bassine Sy ak ay waajuram, ak kañ la gane àdduna, ak kañ la jébbalu, ak kañ la génn àdduna, ak nu mu bindoo, ak lenn ci jikkoom, ak yenn ci siloom. Ay waajuram, Serigne Mokhtar Penda Sy mooy waajuram bu góor, Soxna Xadi Ñang mooy ndeyam. Serigne Malick Bassine mi ngi gane àdduna 1871, jébbalu 1905, génn àdduna 1955. Bindub jëmmam ndaama la woon te xees te am bët, joti cër, am xorom lool ci waxin ak defin. Lenn ci jikkoom, ku bari kersa la woon ak teggin, te bëgg lu rafet, bëgg sutura. Lu ko waay mas a jox fi mbooloo te muy lu neex a tasaare, ginnaaw ñépp gis na ko, da koy tasaare mbooloo ma, waaye du ko jariñoo. Ay siloom, ku bëgg sunna la woon akuk cet. Balaa tëdd mbaa mu lekk mbaa mu waru fas wala wata, faww dafay jàpp, te fu mu toog jublu xibla, te du toog ci kaw lal bëccëg, du tëdd ci lal mukk bëccëg. Ku bëggoon xet gu neex la, daawul tàggoog biteelub sikk. Ku fonkoon ay sér la, te xam liggéey te man liggéey. Ku ko mas a liggéeyal, loo xarala xarala mu wan la ca loo xamul.
Ku mën a yare la woon te man gawar te xarala te ñeme njaboot te àttan seeni lor. Sëriñ Abibu nee na lenn rek laa gisoon mu bañ ko lool, muy góor guy dem ci këru jigéen. Mu ne taalibe buy tarbiyewu mi ngi mel ni mbuus mu ñu duy leer, saa bu jegee jigéen ma nga cay jami rab muy seet, saa bu ko laalee mu xotti ko mu tuur. Ku am tawxiid la woon ba daa ko jàngale, daana ko jàngal jigéenu këram. Ba amoon na ca ku mokkaloon Burhanu Sanosi, mas nay waare di xamle tawxiid. Fekk booba dafa am ku tawat di tudd nit, ay bokkam jàpp kooko di ko dóor, mu tere leen ba Yàlla dogalee ka tawatoon faatu. Mu ne leen dama bëgg ngeen xam ne lu am Yàlla, kii ngeen doon tam ba di ko dóor dafa mel ni ku romb màngo gu ñor, mu xam ca doom bu ñor, mu gësam ko, doom ba rot, ñu ne ko yaa ko dog, te kat bu ko laalutoon balaa suba mu rot. Daal di wax ne wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi isnillahi kitaaban muajjala. Ku woyofal àdduna woon, daana wax ni mbirum àdduna loo ci réyal ba woote ko mu diis ba doo ko attan. Sëriñ Abibu nee na gis naa mu sëyloo ab taawam te defee su ca dara, kenn ganalewu ko. Nee na ba tey gis naa mu sëyloo doomam bisub talaata, ba ñu ko ne sëriñ bi tey kat day talaata, mu ne ah talaata day bañ ko ci def lu baax, ñu ne ko déedéet, mu ne kon de dinaa ko ci def. Am na doomam joo xam ne ba mu koy sëyloo moo jàpp ci loxoom ba teg ko ca loxo borom këram, ne ko dénk naa ko Yàlla te dénk la ko. Ku amul taalibe la, ngir sëñ Abibu nee na mas naa dégg mu ne man borom Tuubaa laa njëkk xam ci Yàlla, ngir ba may ndaw nekk Mbàkke laa gis borom Tuubaa, xam ko bëgg ko, te booba xamaguma Yàlla. Sëriñ Abibu nee na ma dellu fekke waxtaanam bi suba it muy waare wax ne man day garab gële bu fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam taxawoon, garab gële borom Tuubaa taxaw fa, kon garab ga rasulullahi taxaw du ma fa doxe. Bu ma saa yónni nit fa sëriñ ba, bu ñëwee bala koo nuyu faaw dafay jàpp ba sell soog koo jox loxo, te loolu xàmmeewu ci woon doomam mbaa ab taalibe. Ku ma sa judd fi këram dafay laaj ana ku mujj ñëw ci waa kër sëriñ bi, ku ñu wax mu ne nañu ko ko tuddee, bu dee jigéen mu ne nañu ko tuddee ndeyam. Ku bëgg alxuraan la woon. Sëriñ Abibu nee na sëriñ Malick mas na koo wax ne mas naa toog ak sëriñ bi ne ko man day Mbàkke dama dégg nga ne digal nga képp ku man alxuraan muy saxal yaari xisib ak yaari robon, di ko jàng bëccëg ak di ko naafila guddi. Ba ma ko déggee bëgg gu ma la bëgg tax ma saxal ko, ma doon laaj ndax danaa ci amub yoon. Nee na sëriñ bi ne ma loolu day mi ngi mel ni for, boo dajeeg borom bu ko neexee jël, bu ko neexee baag yow, waaye yow alxuraan joxeef na la ko. Sëriñ Malick nee na ma tiit ne ko ah Mbàkke nu ma koy def? Mu ne ko xanaa di jàng rek, foo yem tey bu ëllëgee nga dalef, foo yem tey bu ëllëgee nga dalef. Nee na nag ñu yem foofu ci ay meloom te jëm ci li ñu tax a jóg muy ay waxtaanam. Bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Sëriñ Malick lam daa wubbi ko ci waxtaan mooy ndaxam moos Yàlla rek kay buur, wala ci Sëriñ Tuubaa moos kenn xamut lu mu doon. Ñaari baat yooyu sëriñ Abibu nee na saa boo masaa dégg sëriñ Malick wax ko rek xamal ne mi ngi bëgg a tàmbale waxtaan. Ndaxam moos Yàlla rek kay buur, wala ci Sëriñ Tuubaa moos kenn xamut lu mu doon. Mu tàmbalee ay waxtaan ay waxam nag ci kilifa. Daana wax ne moom sëriñ Malick kilifa balaa war a digle day def, balaa war a tere day bàyyi. Mas naa wax lu yàq kilifa. Li ko sabab booba Buuna Semu Ñang dafa dikkoon ànd ak ñetti tubaab, fekk moom Buuna mu yàgg leen a wax ay meloom ci xam-xam. Ñu yendu si fa ba ñuy bëgg a gont, benn tubaab ba laaj ko ana luy yàq kilifa. Sëriñ Malick ne ko ñàkk njariñ ak ñàkk jub, ñàkk njariñ ak ñàkk jub. Sëriñ Malick daana waxit ne lépp looy santaane na fekk nga mënal ko sa bopp, ba suñu gàntoo it nga man ko, waaye nit ñi ku leen yaakaar ñu waroon. Sëriñ Abibu nee na mas naa dégg lu njëkk loolu Mu wax lu yàq kilifa moom sëñ Malick, mu ne yenti jikko day yàq kilifa. Ñu ne ko yan la? Mu ne loo xam wax ko, lu ñu la wax nga wax ko, loo mer xul ko, loo am jagoo. Nee na yent yooyu day yàq kilifa. Daana waxit ne lu ñu yorul kenn du mën a jaxasoog moom, te loo bëgg a jaxasoog moom danga koy tàggaleeg moroomam ya yaruwut door a mën a jaxasoog moom. Daana waxit ne kilifa dafa war a yar doomam, moo gën jékki ba di fi bëgg a jóge naan sama gannaaw na ngeen topp diw. Xam nga loolu ku yar sa doom ba mu mën a yor mbooloo doo ko wax, te nit ñi boo ne leen topp leen topp leen diw nii te diw jubut it duñ ko topp. Sëñ Abibu nee na ngeen baal maaq ngir damaa waxoon ne dama leen di andil waxtaani sëñ Malick, waaye ma gis ne mënee su la waxtaane sëriñ Malick te tuddaale woo ca sëriñ Mor Khady Sy. Sëñ Abibu nee na xamuma ci moom sax lu bari, waaye for naa yenn yenn baat yu ma mën a jaxase ci waxtaan wi. Te it ñoom ñaar dañoo bokk ndey ak baay. Sëriñ Malick mage ko 10 at te ñu juboo ba mel ni ay moroom. Sëriñ Malick mujje ko fi 13 at. Bindub sëriñ Mor Khady Sy digg bi nit la woon, te xeereer te neexiree te rafet lool. Ay jikkoom ku njaxlaf la woon, tabe te ñeme, te réewum xel lool. Ku yeew la woon tey dof doflu, mëj soob la woon, ku bëgg liggéey la woon te mën a liggéey, ku woyofal àdduna. Sëñ Abibu nee na mas naa sëyloo ñetti doomam ju mu jur ci genn guddi. Ku ñaw la woon te bëgg Sëriñ Tuubaa. Daana wax ne bu ma dajewuloon ak borom Tuubaa, du ma topp kenn. Bu ma saa dégg ñuy tëkkale xutbu samaan ya fi njëkkoon ak borom Tuubaa, mu daal di wax ne tudd xaay ak mbër ma ca dugoo ba du daane mbër mi ci géew bi tey. Maanaam tudd ayu mbër mu faatu ba ñu suul ko ci sëg ya, nga naan moo mënoon a galgal mbaa moo mënoon a kot, nee na du daane mbër mi taxaw tey di bàkku ci géew bi. Mel ni ku naan tey Falaay Baldé mënoon a bëre waaye du daane Yékini mii tey ci làmb ji. Mu indi mu tàmbali nag ci waxtaanu Sëriñ Mor. Mu ne Sëriñ Mor daana wax ne yarut du baax, yarit du bon. Maanaam ku ñu yarut du baax, ku ñu yar du bon. Daana wax it ne moom Sëriñ Mor ter ter borom teyu ko, ku ñu njoñu jiital borom boobu buntab këram xam ko, waaye da caa mënta jaare. Maanaam taalibe, maanaam li ab taalibe di def te muy lu jóoy ak sharia du lu mu tey, loolu lay junj foofu. Sëriñ Malick daana wane melaw sëriñ. Mu ne ab sëriñ day mel ni seetu. Ab seetu gën laa setay tax mu wan laa wan, mu mën laa wan sa bopp. Ab seetu nag bu la mënee wan sab tilim wàcc na, bu la mënula wan sab gàkk jëru la xool. Sëriñ Malick daana wane melaw wasila ak rasulullahi ak yàlla. Mu ne yàlla mooy ndox mi ci biir suuf, rasulullahi mooy lëmub teen bi, sa wasila mooy goj ba ca jote, pësteefu taalibe bi mooy baag bi, yitteem mooy di yor ak a jukki ba bari ndox. Xam nga ne kenn mënu la dem ca ndox ma te jaarewoo ci teen bi, te ab goj moo mën a jote ca ndox ma, baagay mën a duyam ndox, yoor ak jukki mooy tax a amum ndox, mooy siyaare ji, joxe addiya, di dem ak a dikk. Sëriñ Mor daana leeral li tax kuy sàkku yàlla ay bokkam di ko yedd. Mu ne jaam buy wut boroomam tëlut moroomam, te ku am boroomam yëgut moroomam. Sëriñ Malick daana ràññale ñàkk bopp ak way ak fulla. Mu ne mi ngi mel ni ab rëbb, day nuru ku ñàkk bopp ngir dafay yoot di raam di laq mel ni ku doyal, waaye dafay way ca loola, way ca loola ba rey rab ba, am fulla ne siw ñibbi këram. Kuy sàkku noonu lay mel. Sëriñ Malick mu ne bokk na ci fulla ku la xas ci mbooloo nga fayu, ngir ku la xaritoo ba boo juumee mu war laa yedd, ak ku la yilif ba war laa jubbanti. Ñii ñaar bu ñu dul muñ ba wéet ak yow dañu laa bëgg a weer, te bokk na ci fulla ku la weer nga wane ko. Sëriñ Malick daana wane melow nit ku mat. Mu ne Du amee melow malaan ba ku jot taxañ, du amee melow ngatan ba kenn du ko mën a taxañ. Dafay amee melow basan, boo taxañee jëme nii mu bañ, nga jëme nee mu nangu. Teg ca ne ku dul mer mbaam la, ku dul mar xaj la, mar mooy juboo. Sëriñ Malick daana waxit ne nit ku yiw na nangoo joxe dooleem, na nangoo joxe alalam, waaye bu mu joxe ngoram, ndax ku joxe sa ngor te seetoo dara. Daana waxit ne koo xam ne ku la gis di la ñee waru laa wane bang bang. Sëriñ Malick daana waxit ne ku gis sa baay, gis sa najaay, gis sa taawu baay, war ngaa xam sa bopp. Sëriñ Malick daana waxit ne ku bëgg a dox dafay am ñaari tànk, muy ngor ak diine. Ku ko amul ku ne dangay soox. Mu ne yéefar fee tuubul benn tànk la, muy ngor. Jullit nag ñaari tànk lay dox. Sëriñ Mor daana wax ne roy wóorul. Mu ne bul roy boroomu may, bul roy boroomu moy. Boo royee boroomu may mu feey nga diig, boo royee boroomu moy lu ko dal dal. Sëriñ Malick daana wax ne roy bokkul ak toppandoo. Mu ne roy mooy seen kuy def loo xamul nga laaj fa mu jaar ba man ko jaar fa. Toppandoo mooy seen kuy féey ci géej nga soobu yowit te jàngoo ndox. Daana waxit ne àdduna géej la, te géej gaala ca mën a jàll, gaala ca mën a jële njariñ. Mu ne gaalug àdduna mooy xel. Mu teg ci ne xel sax ku ne am na ko, mbaam sax am na xel, ngir bu maree xam na teen la, bu xiifee xam na parlu ba, waaye xelluwul. Te li am solo mooy xellu. Mooy ku xellu day wutam ndox balaa mar, wutam dund balaa xiif. Daana waxit ne àdduna yaar dikku fi, neex ak doy. Mu ne ana li am daal mooy doyloo ak neexamtalu, waaye àdduna yaar dikku fi, neex ak doy dikkut ci àdduna. Lu neex loo xam ne dara ci naqadi amu ca, wala lu doy loo xam ne dara ci doy di amu fa, nee na amut ci àdduna. Li fi am mooy neexamtalu ak doyloo. Sëriñ Mor daana wane borom Tuubaa di wax ne xamut, bëggut, bëggut, utut, utut, amut. Mu ne borom Tuubaa ku ko xamut doo ko bëgg, ku ko bëggut doo ko wut, ku ko wutut doo ko am. Mu ne ànd yaara ko yàq, tege lu ñu mënul ak gànt lu ñu mën. Ànd yaara ko yàq, tege lu ñu mënul ak gànt lu ñu mën. Sëriñ Malick daana wax ne àdduna naa koy neen la. Mu ne xamoon naa ko, mënoon naa ko, amoon naa ko, lépp di nettali. Ñu wax dara nga ne ah loolu de xamoon naa ko, wala ñu wax dara nga ne ah loolu de mënoon naa ko, wala ñu wax dara nga ne ah loolu de amoon naa ko, lépp di nettali. Mu dellu wax ci mbirum àdduna. Mu ne àdduna lu la ci nit ëppulee ak mbooye, ngir boroomi dëkk benn la cay fanaan, boroomi kër genn la cay fanaan, boroomi lal benn la cay tëdd, boroomi fas wala wata benn la cay wat, boroomi soxna benn la cay fanaanal. Mu ne kon soo amee foo fanaan ak loo war ak koo fanaanal, sant rekk la war, waaye kenn tanet la. Daana waxit ne ku ne mënumaa dem ci xew wi ngir kenn laa, mu ne dafa xelluwut, waaye kenn du ñaar, te bu ko ñëpp fayee borom mu naqari ko. Sëriñ Malick daana ràññale barke ak wërsëg. Mu ne wërsëg mi ngi mel ni jant, bu fenkee kenn mënu koo tere kenn, waaye bu sooyee kenn du ca mën a denc loo leer loo. Te it jant mën naa tàngal, waaye mënu la taal, mënu la ñoral. Daana waxit ne foo fekk mbooloo di fa xiijoo ak a xëccoo, lu mu niru niru Yàlla, xamal ne àdduna la, ngir Yàlla du jeex, te lu du jeex kenn du ko xëccoo. Mu dellu ràññale wax ne wërsëg mi ngi mel ni déeg, sàkku mayewu ko, waaye bu taayee kenn mënu koo tere, te bu ñiisee dara du ci des. Mu ne barke nag mi ngi mel ni teen, sàkkoo koy tax a am, coono cay maye, waaye du jeex mukk. Daana waxit ne Li alal di mujj wax ak borom bu faatoo lii la. Mu ne bu dërëm ba ne keseñ, daf ko ne yaay waaj di dem, waaye man waajuma, ngir fi nga taxoon ñu bind ma. Bu fas wa ñaxalee, loolu la wax. Bu nag wa naññee, loolu la wax. Mu dellu wane melow barke. Mu ne barke mi ngi mel ni mbaar, balaa jekk faaw mu am yenti jën ak kenn. Wenn wa mooy xel, wenn jën wa mooy fit, wenn wa mooy sawar, wenn wa teggin, kenn la mooy tabe. Nee na mbaarum barke noonu lay mel, ñeenti kenn lay am, yenti jën lay am ak kenn. Wenn jën wa mooy xel, wenn wa fit, wenn wa sawar, wenn wa teggin, kenn la nag mooy tabe. Sëriñ Mor daana wax ne yenti jikko day xañe barke. Ñu ne ko yent yan la? Mu dal koy tënk ne rita xaxaa, rita xaxaa, rëylu, tayeel, xaay, xañaan. Sëriñ Malik daana wax ne ku ne su ma dellu woon di ndaw danaa jàngi alxuraan, am doomu góor te joxe woo ko mu jàng, la nga wax saxul. Mu dellu ne ku wax ne bu sama baay dellu si woon danaa ko liggéeyal, gis sa taawu baay liggéeyaloo ko, la nga wax saxul. Sëriñ Malik daana wax ne ku barke dalut danga koy dale. Nee na soo xëyee te kenn xëy siwu la, nee na xëyal. Mu dellu wax ne barke weesuwut yet, nga digle ñii def ñii gànt, nga dëdd ñu jëwe. Nee na barke weesuwut ñett yooyu. Sëriñ Malik daana waxit ne ku la jaay yet jënde ko yet. Mu ne ku la jaay xam-xam jënde ko maandu, ngir bu maanduwul du ko tee mooy Yàlla. Ku la jaay judd jënde ko ngor, ngir judd bu rafet du tee dem kaso. Ku la jaay alal jënde ko doylu, ngir bu doyluwul dana mas a sàcc. Mu ne kon ku la jaay yet jënde ko yet. Sëriñ Mor daana wax ne judd bu rafet mbaam ko am. Nee na bu ñu nee judd bu rafet, mu ne mbaam. Mu ne mbaam amul yaari xeet, ndeyam ak baayam yëpp a bokk. Nee na te foo ko fekk mu dend ko wet. Nee na loolu li ko waral mooy jikko jaa ñaaw. Judd ba rafet na waaye jikko jaa ñaaw. Mu dellu wax ne nit du waxam jëfam la. Nee na nit du waxam jëfam la. Daana wax it ne nit ñi waxuñu dëgg, koo ci defal lu ko neex mu ne yaa gën, koo ci defalul lu ko neex mu ne yaa bon. Sëriñ Malik daana wane melow ku mën a séddale. Mu ne booy séddale dangay bañ a bëgg ca la ngay séddale te bëgg nag ña ngay sédd. Daana waxit ne jaaxle àdduna yett la: nu mu koy, lu mu koy, fu mu koy. Nee na jaaxle àdduna weesul yett yooyu: nu mu koy, lu mu koy, fu mu koy. Maanaam nga ne sama soxla si, Yàlla nu mu koy faje, wala lu mu koy faje, wala fu mu koy faje. Sëriñ Mor daana wax ne bul bañ bonu ku bon, bul bañ ku bon bone la, bul bonante ak ku bon. Bul bañ bonu ku bon, bul bañ ku bon bone la, bul bonante ak ku bon. Nee na ndax bon ku bon bon la bindoo, bul bañ mu bone la ndax bon la man, boo bonanteeg moom nag léegi nga bon. Sëriñ Malik daana tere fayante lu bon. Mu ne ku la lebal lu bon nga fay ko lu bon, nee na yéen a yem, ngir dafa mel ni ku génn def taati neen, keneen génn def taati neen topp ci, ku dajeek ñoom du xam ku ko ci njëkk. Daana tere it jaxase lu bon ak lu baax. Mu ne mi ngi mel ni ku war benn bool, su tibbee ab soos teg, tibb ay dem joor teg ci, mu ne xam nga ne du am njariñ. Daana waxit ne ku ne lu baax damaa jigul, mu ne dangaa yàkkamti. Mu ne lu baax dafay dajale ji ay bokkam, bu ñu dajee mu ànd ak ñoom dëkk feeg yow te dootu leen tàggoo ba àjjana. Soo ne diw lu bon da ko jig, mu ne la ba tey dangaa yàkkamti. Lu bon dafay lootaabe bokk ya, bu ñu dajee mu rund leen ñu dem dëkkeek moom ba sawara, a'aadana Allahu minha. Mas naa wax Sëriñ Fadilu Mbakke ne ko: Mbakke, bul maroog sab noon. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko defoo ko dara, sab noon defoo ko dara, ni nga mel ko neexul, te nit mun la bàyyi na mu mel.
Te sab noonu kat bu ñëwee ne day maroog yow, waxul dëgg, da lay fexeel si rek. Sëriñ Malick mas nay waxtaan ak ay bokki tijaanam, di wax ak ñoom ci wetu tasawuf. Mu ne leen: ah yéen waay gaa yi day naan sàngara day aayul, njaaloo aayul, fen bonul, tekki ne julli amul njariñ, woor amul njariñ, aj Màkka du dara. Gaa ñu ne ko: ah sëriñ bi de war ngaa gaaw, war ngaa gaaw kat, ngir xamatuñu fu nu jëm. Mu ne: waaw, li bon te am lor mooy buur bu toll ni Yàlla bind la ci coobareem, wéral la, amal la lu ne, mu am lu mu la tere loo mën a bàyyi te bàyyi bi amul jenn lor, nga tey ko def ko ngir yab ko, loolu moo am lor. Waaye jëmmi def gi amul benn solo. Ngir ndaw si bi waa ji njaaloog moom, bu ñu ko ko mayaatee, buy sëy ak moom du ca feeñ, ndax mënees na leen a xàmme. Mu ne ba tey buur boobule am lu mu la sant lu yomb loo mën nga lànk te amoo lenn ngant, loolu moo am lor. Waaye lu ci mën a xew, jaam bi moo koy yëg, bu dee lor, bu dee njariñ. Sëriñ Malik daana firi man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Daana wax man amila saalihan fa li nafsihi, ku yafal saw fas ba mu suur, ah yaa koy war. Wa man asaa fa alayha, ku sàcc sab saako moo koy yenu. Daana waxit ne ab jaam du def lu naqar Yàlla, ab jaam munta muusa ko waane ba def lu naqar Yàlla. Ñu ne ko lu tax? Mu ne kon muy ajsu ak karaahatu, te loolu dafa jomb ci Yàlla. Mu ne Yàlla lu am moo ko soob, lu amul da koo soob. Daana ràññale jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla. Mu ne jëpp jëf joo xam ne Yàlla rekk ko soxla waaye amul kenn njariñ mooy jaamu Yàlla. Liggéeyal Yàlla mooy loo xam ne da nga koy def ngir Yàlla waaye nit ñi ñoo koy jariñoo. Loolu moo gën a yaatu, ngir amul waxtu, da ngay xëy rek nekk ci ba jant bi so. Te julli daa am waxtu, woor am waxtu. Nee na liggéeyal Yàlla nag amul waxtu, mën ngaa xëy suba ba jant bi so nekk. Sëriñ Malick daana xam ne lii tee ñàkk juboo mooy ñàkk bëggante, ñàkk bëggante rek moo koy waral. Mu ne ku wax ne diw ñaaw jikkoo tax mënuñoo juboo wala naqari deret, mu ne la ah sawaraa ko gën a naqari deret te yéen a ngi ànd. Mu ne koo bëgg te bëgg ànd ak moom, da ngay seet la mu bañ nga bàyyi ko. Sawara lu muy bañ mooy ku ko laal, soo ko laal du la lakk. Koo bëgg àndal ku ne da ngay seet la mu bañ nga bàyyi loolu. Daana waxit ne bu ñu ne ñu baax ñi tuuti lañu, mu ne ah fexeel yow ba bokk ci. Bu ñu ne ñu baax ñi tuuti lañu, mu ne ah yow de fexeel ba bokk ci. Daana wattandikulu bakkan ak nit ñi. Mu ne bakkan soo ko bàyyee ci sagoom, loo ko sant mu ne la su ma ko defee dee, lii attanuma ko. Te kat soo ko toppee dee moomu mu gën a ragal, dana am bis mu ne la nanu xaru dee, ndax lii du nu ci mën a wéy. Daana waxit ne bakkanam bu ñu kaayam borom mënu ca dara, da koy jox ku ko xam mbaa du tàggoog solo. Daana waxit ne pays boo gis mu baax, xelam mag ak dooley ndaw lañ fa boole. Waaye pays boo xam ne mag ñaay liggéey, gone ya di fexe, pays ba du jag mukk. Daana waxit ne nit ñi li tax ñu matt watandiku, daanaka seytaane amut, nit rek a fi ne. Ngir lu nit def te jubul, nit a ko ca dugal. Mu ne nit ñi boo dee gëm seeni wax, danañu xëy ne la sa loxo bii kat bokkul ak ba nga yoroon daaw. Soo yeewul da nga mas a weet fi barab di ko niir. Nee na ba tey noonu lañu lay wax ci sa mbokk lu ca nekkul, naan boo ko seetloo day bëggu la, ndax nii mu leen nuyoo keroog ak nii mu def. Te nee na boo seetloo loolu rek daal di koy gis. Mu ne kon seytaane amul, nit ñi rek a fi ne. Sëriñ Malick daana xamle luy liggéeyu seytaane. Mu ne seytaane balaa amul liggéey, lislaam dafa santaane ab liggéey. La muy liggéeyee moom seytaane mooy ku am pas-pas bu dër mu fexe ba mu yoral, ku yolam le mu fexe ba mu fecc ko, ku fasagul mu fexe ba du fas. Te loolu boo ko seetloo liggéeyu nit rek la. Daana wane ku amul kilifa na muy mel ak fa muy mujj. Mu ne mi ngi mel ni gàtt bu amul borom, su xëyee dajeeg jur ga ca parlu ba, bu jant sooyee seeni waroom jofal leen ca gédd ba. Su ko defee moom mu dikk tëdd fa wetu gédd ba di leen wettali ko, waaye bu sàcc ñëwee wala bukki moom lay jàpp. Mu dellu wax ni fii ci àdduna La nit di dox moomu dara, dara moomu ko, waaye alaaxira ku fa dem moom àjjana di ko lekk mbaa sawara moom ko di ko lekk. Sëriñ Mor daana faral di wax accam accam accam, kenn xamul lu tax mu di ko wax, te moom it firiwu ko. Sëñ Abib nee na nu jékki ba yàgg Sëriñ Malick firil nu ko, mu ne li tax muy faral di wax accam, Sëriñ Tuubaa dafay dikk andi fi lu gën lanu yoroon, nu buur jëm ci moom, jotagunu ca la mu yor, daal di bàyyi lanu yoroon xaat. Loolu mooy doonagoo murid sadiq, daal di woyofal lislaam xaat. Moo tax mu naan accam accam accam. Sëriñ Mor daana wax ne li wolof di wax jaam juddu doonu ko. Mu ne jaam juddu mooy ku wax ne du bàyyi gent bi maamam mu gent te mënu faa faj seen soxla. Moo tax ba baayam faatoo te muy tuxu, ñu ne ko nooy def sa baay nag? Mu ne ah, na mu defoon baayam, dafa bàyyi woon baayam fa siinug dem, dem wuti siinug Maxtaar, ma it maa ngi wuti sama daaru. Booba la sañ ci daaru Koungheul, teg ca Kuraa, teg ca Daaru Salaam, man na daaru naaj. Ci lii ngay xame ne Borom Tuubaa rekk a mat a àndal. Maamam weesuwul genn siin, baayam weesuwul genn siin, moom mu am juróomi daaru yu bokkul ak daaru yi ay doomam sanc. Sëriñ Mor daana wax ne li wolof di wax gor si benn tànk doonu ko, maanaa ku ndeyam di jaam baayam di gor, wala baayam di jaam ndeyam di gor. Mu ne gor si benn tànk kay mooy kuy jaamu Yàlla rek te du liggéey, wala kuy liggéey rek te du jaamu Yàlla. Nee na loolu mooy gor si benn tànk. Sëriñ Malick daana wax ne jikkooy borom kër yent la war a doon. Mu ne jikkooy borom kër dafay jéggale, di jëllale, di suturaal, di yërëme. Daana waxit ne coowal borom kër li ko waral lii rekk la, day jaamu kër gi te di ko bañ, ngir lu ñàkk mu wuti, lu jeex mu wuti, te lu mu andi ñu réeral ko mbaa ñu yàq ko mbaa mu jeex muy xul. Daana waxit ne du fulla nag, du fulla tedde sa daraja ba noppi dindi sa baat. Daana waxit ne kër balaa mën a taxaw da ngay baral tur wa. Ñu ne ko noo koy barale? Mu ne kër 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 mbaa du taxaw. Daana tere boroom kër yaar, mu ne bu nu yokkee sa njël sa biir, bu nu yokkee sa waar sa mbagg. Maanaam bëgg ñu suur tax nga jóg te suuroo, wala di góorgóorlu di kër kër ngir bëgg ñu liggéey, nee na dañ ciy gaañoo rek waaye du tax mu sotti. Daana waxit ne jigéen ju nar a baax du wax ne su ma doon góor damay jigéen, waaye su ma doon góor. Nee na jigéen ju nar a baax du ko wax. Ñu ne ko nu muy def? Mu ne dafa war a fexe ba mën ci jigéen ñi, wala mu fexe ba jur góor bu gën ca góor yi. Daana waxit ne leer mooy dëgg, lëndëm mooy fen. Ngir leer, leer goo seet xam la ko leeral, waaye lëndëm doo ko seet ba gis ko mukk. Boo doon topp leer bëccëg gii mën ngaa dem ba gis la ko leeral muy jant bi wala dara, waaye lëndëm gi doo dem ba xam li ko lëndëmal mukk. Sëriñ Mor daana wax ne jigéen juy góorgóorlu mu ngi mel ni jaasi juy semmiñ semmiñ, nee na yàqu rek, yàqu rek ci mujj. Sëriñ Malick daana wax ne lu wàññiku ci sa doole na yokk ci sam xel mbaa du baax. Sëriñ Malick daana wax ne xar kanam yaatuwul, nañu ma nopp, nañu ma wekk du ca xaj. Daana waxit ne jigéen warula wax ne sama borom kër sama nawle la. Mu ne koo xam ne su ngeen wéetee nga nangu mu war la, xam nga ne du sam nawle. Sëriñ Malick daana xamal jigéen lu koy tax a gore fa borom këram. Mu ne na sàmm ya ca bopp, jigéen na sàmm ya ca bopp. Ñu ne ko loolu mu ne nopp ba, bët ba, làmmiñ ba. Mu ne nopp borom këram, nopp ba bu mu ko dégg fu mu ko warul a dégg, bu mu ko déggee ku mu ko warul a déggee, bët ba bu mu ko séen fu mu ko warul a séen, bu mu ko séenee ku mu ko warul a séenee, làmmiñ wa lu mu ko digal na ko def, lu mu ko tere na ko bàyyi. Nee na yett yi su ko sàmmee ba mu jox mu gore ci borom këram. Sëriñ Mor daana wax ne baykat bu asamaan dënnoo jabaram dënn jëm këri bokkam na dabe asamaan, su ko jotee bu dabee jabaram jot ko, mbaa bu ko jotul bu wutee keneen am ko. Su dabee jabaram nag te jotu ko, asamaan raw ko, te kon bu wutee keneen du ko am. Sëriñ Malick daana wax ne sikki jigéen xamu ca lu weesu yett: gudd tànk, gudd làmmiñ, mën a yàqu dund. Nee na sikki jigéen xamu ca lu weesu yett yooyu. Daana xam ne nañuy àndeek jigéen.
Mu ne bu mu xam li nga bëgg, bu mu xam li nga bañ, bu mu xam li nga am ni mu toll, te bu la indilee waxi guddi bu ko wuyu, bu tëwee nag nga jóg solaat sa tubéy te tëdd. Sëriñ Mor daana wax ne seen jamono nii lañu cay yore jigéen: da ngay reggal, woddu, boyal. Buy dem bu ko ne bul dem, bu dikkee bu ko ne foo demoon, te bu ko gedd. Sëriñ Mor daana tere xër, mu ne néeg boo ko yaatalee ni kër muy kër, kër boo ko yaatalee ni tool muy tool, tool boo ko yaatalee ni àll muy àll. Daana waxit ne lu ne bu ko jox sa waay jox ko waayam. Daana waxit ne lu ne bu ko jox sa waay jox ko waayam. Xam naa mbokk yi, dafa mel ni li ci des dañuy bàyyi ba bandum ñaareel bi incha allah. Xam ngeen ne li ci sëñ Abibu dajale, Sëriñ Mor Astou Ka it am na leneen lu mu ci dajale. Bandum ñaareel bi buñ ko indee incha allah danañ ci jéem a boole yooyu yëpp. Xam ngeen ne yu ci bari dañ koy nettali, waaye defuñ saraa bi, ndax dañuy bëgg rek nam ko doon nettalee noonu ñu nettalee ko noonu. Xam ngeen ne sax neexit wa ca war, ndax ci làmmiñu Saalum Saalum la ko doon waxee, indeewuñ ko noonu, waaye rek in uridu illa.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.